Ne gis ndiku sàcc si ne.
Salaam, nuyu naa leen, di leen bëggee, di leen ziar, di ñaan sama kàddu yi fekk leen ci jàmm. Sama vidéo bi nag, maa ngi ñaan ngeen partagel ma ko, te ku ko romb nga diglu ko ba mu jeex. Bàyyi woon naa wax, bàyyi woon naa sax taf nit, waaye sëñ Modou Bousso Dieng, ñi lay wax ni ñépp xamuñu la, man maa la xam, man mii maa la xam. Moo tax dama ne fu ma jaar rek ma ndawtal la tuuti rek. Man la 2023, man la woon, man ak yow la woon, xamante nañ. Moo tax ku bëgg xam ci sëñ Modou Bousso Dieng ay bal, woo ma, ndax nee naa la caga bu góor la nag, waaye caga bu jigéen bii moo ko maîtriser. Bayu Ousmane Sonko yi kenn du la ci tontu, ba béy wu mag wi di la tontu, béy yu ndaw ndawaan yi, mbuuca mbàcc yi ñoo lay tontu, wax la ay bal, ndax nag dañoo bokk fu ñuy fréquenté. Maak yow dañu xamante, bokk fu ñuy fréquenté, bokk ay bool, bokk ay ndab. Ndax man nag foo ma làmb daj ma, ndax damaa bëgg bu Ousmane Sonko soxlaa ma taxaw. Sëñ Modou Bousso Dieng, sa maam ju baax ju sell wa de, sa sant woowu sax mérito woo ko. Ousmane Sonko nag, ku ko ko joxoon mérito na ko, ndax xam nga lu tax? Muy fexe na ba dégg daali ci réew mi, fexe na ba ndaw ñeeg mag ñi, sëriñ si ñëpp jox ko bopp. Kaamil bi ñu ko jox nag, bu dee mooy dagg sa xol bi, yow da ngay jéem a dem tari Baqara ba Naasi. Ousmane Sonko du doomu bëkk néeg, déedéet, du doomu bëkk néeg. Yaayam da koo wutal baay, baayam da koo wutal yaay ju baax ju sell. Kon kooku fexe na ba marqué empreinte ci réew mi, waaye fexe na fu mu dem ñu jox ko li mu maîtriser. Alxuraan jooju muy kaamil boobu da koo maîtriser. Nit na kenn du ko jox lu mu maîtriser wul. Ñi ko koy jox ci baatin ak ci saayir bi xam nañ kan mooy Ousmane Sonko, moo tax fu mu dem ñu jox ko ko. Dama ne yow liñ la war a jox xam nañ ko. Yow becco rek lañ la war a jox, becco rek nga bëgg. Ak a bëgg becco nga laal ca ñaari fer, ak a koo bëgg. Sëñ Modou, xale ndaw yii ngay waxal xamuñu la. Man mi maa la maîtriser, dama la ñamal nag. Dama ne muut ba mot, ndax nag li may wax daa am fu ma ko teg, fu wóor, fu leer. Bëggatuma laa dëkk, bëggatuma nga wax baa boog dinaa wax ay bal, te su ma ne laa dinaa wax ay bal rek, dinaa wax ay bal, ndax nag gaa yi xamuñu la de. Sëñ Modou, gaa yi xamuñu la. Bala maa bëgg a dee nga teg fii sa koppati, sa bakkan ne saamu ne saamu na tatu nga taxaw. Yow da nga perte, da nga manqué. Eh, bul ma yëngal. Ma wanaat la vidéo bi pour nga gën ma xàmmee, ndax xam naa ne tey danga naan ndax kii kan la. Leerug Seydina Ousmane Sonko gi moo ma yóbbaale. Man la Adama Diop, l'infatigable de Bawol. Mën la gon mag mu réew nag day moytu gone gu xam, te bis boo ma yëngalee xam.
Ñu ngi ma koy wax, dama ciy tontu ñaari baat rek. Waxuma bëy yi ànd ak Sonko, parce que duma tontu ay bëy, waaye seen baay bëy bu mag bi, l'homme de Sweet Beauté, yéen ñëpp sax yëguma ne seen ndey jotu na.
Salaam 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 salaam, sa mbokk patriote yi, Moom Africa bu Sonko moo leen nuyu. J'espère que vous allez bien. Maa ngi nuyu sang bi payam naaru yaay Xadi Ngom bi, borom barrière or ba ca cité kër góor gi, borom le 8 ak après le 8. Sang bi, maa ngi leen nuyu, El Capo bi. Ah, Modou Bousso, Modou Bousso nag, xam nga mag bu réew. Ñun nag Yàlla suturaal nañu. Li ma waxoon rek laay waxaat, Yàlla suturaal nañu bax duñu tooñ, dañoo toog rek jàpp suñu ñaambur. Waaye comme que Modou Bousso Dieng da nga xëy di ñu saaga, di saaga suñu leader. Ah, ñun de boo faalewul suñuy waajuru jigéen, ñun faalewul sa ndey de. Ñu nit comme ni nga ko waxee rek lay tolloon nag, ma baala leen ma nag ci kàddu gi, waaye comme que noonu la ñu ko waxee, ñun noonu lañ koy tontoo. Ñu nit faalewuñu sa ndey ji la jur de. Modou Bousso, Modou Bousso, sang bi payam naaru yaay Xadi Ngom bi raw na la. Mi ngi dégg son excellence sang bi payam. Ñun bëy yee xar yi nag dañ koy fier, nekk ay bëyu président Ousmane Sonko, nekk ay xaru président Ousmane Sonko. Danga réew. Ah, ñun ñoo la gën a réew. Ñun ku dugg suñu garde 8 heures, non 8 heures et quart, say mbokk dañ lay wone la baal patriote. Loolu Yàlla may nañu parce que duñu tooñ. Modou Bousso, xam nga réew mi tëddee jabaru jàmbur dafay jeex, sàcc ay këru jàmbur di ko jaay dafay jeex, jëli oto jàmbur di ko jaay di lekk dafay jeex, di fëgg bureau ministre yi naan la man la diw Mbàkke jox leen ma dafay jeex. Fii lii la ñuy def, ñaq jaruñu, ku ñaqewul jaruñu woo, dangay joxe rek sa taat. Eh Modou Bousso, xam nga boo nekkee góor jigéen ñàkk jom, amoo fulla, amoo fayda, amoo personnalité, ndax boo amoon tuuti fulla ak fayda doo taxaw di wax di saaga. Ngeen baal ma nag ci kàddu gi. Xam nga góor bu amatul liggéey, amul palta, amul place, sàcc jeex na ci réew mi.
Anta Babacar Ngom nee na nañ tas Assemblée nationale bi. Assemblée nationale bi nga xam ne bañ ko installé ak léegi matul sax, su matee un an ci lay doog a yem, parce que décembre bi passé la mat un an, parce que décembre 2024 lañ leen installé woon. Anta, xanaa lu waay gàtt xam-xam gàtt xam-xam, war nga xam ne Assemblée nationale, pour nga tas ko, au moins dina am 2 ans. Ah, mais lii dama yaakaar Anta moo ko tey, wala Anta tamit mën na, non, Anta mën na xamul dara ci affaire yi nag, mën na ci ñàkk xam dara de, parce que maa ngi ko dégg muy wax ne lu tax ñu war ko tas, mu ne non, opposition bi mayuñ leen, joxuñ leen seen àq quoi foofu. Anta, demal nga jàngi règlement yi, règlement.
Jabaru jàmbur mënatoo ko def, ndax boo ko defee ñu noq la ci kasa bi. Jaay ay këru jàmbur mënatoo ko def, boo ko defee ñu noq la ci kasa bi. Sàcc oto jàmbur di ko jaay mënatoo ko def, boo ko defee ñu noq la ci kasa bi. Dugg ci réewu arab bi di leen truandé mënatoo ko def, boo ko defee ñu noq la ci kasa bi. Xam nga lan mën a nekk? Góor jigéen, jaay sa bopp di lekk. Moo tax fi mu toll la métti, président Sonko tegu la ko, ñun patriote teguñu la ko. Modou Bousso, may naa la bii, maa ngi xaar nga génnaat. Ñun puusuñu paas ñu, ñun Yàlla toppewuñu dara, ndax duñu tooñ. Waaye ku dugg suñu gàdd rek ñu dugg ci sa caaya bàyyi génn. Dégg goo dara nag, Mama Africa bu Sonko moo fi jaar, ñeneen a ngi ñëw. Danga réew non Modou Bousso, da gis tey ngay dégg loo xam ne ba nga juddoo sa ndey ak sa baay ba tey munoon ngaa dund ba dee doo ko xam. Demal nga laaj sa ndey kan mooy sa baay, boo paree nga ñëw ñu wax ak yow. Ñun duñ wax ak xamul baayam.
Nga ñaanoon nañ ma bële jàll 2023, ma bàyyi. Tey dinaa la wax ay bal ay njaajaan njaay, caga bu góor bi nga doon. Yow xam nga man xam naa, noppil, bëggatumaa dégg nga wax. Bëggatuma ko. Bande annonce nekk laa la jox, bande annonce bi rek laa la jox. Tegaguma sax nag cassette bi. Bis bu ma ko tegee, réew mi yow kuy wax dootoo ci bokk. Bàyyi leen di ndamoo aw sant. Ha, sant wi du nit ki, sant wi du nit ki. Xam nga lan moo ëpp solo? Muy xol bi, jëf ji, jege Yàlla ba pare di jaamu Yàlla. Yow doo ci lenn. Yow buumoo bummi woo nit ñi ngay nax, ndax yow da ngay film indo di dawal kaboy. Xam nga ma, xam naa la, te xam nga fa ngay fréquenté, man xam naa fa may fa ma lay fekk, te xamante nañ. Te xam nga nag li may wax nii dawuma ci yoole, ndax dama xam li may wax, dama ko maîtriser. Bàyyi woon naa wax ci nit ñiy wax ci yow, yéen ñëpp xamuñu la. Bu kenn wax ci yow, guerre bi jaay leen ma ko, man maa ko jënd. Man nii kenn du la tontu. Ki ngay cokkaasaale ci biir Touba, xam nga ko, xam naa ko, kooku du la tontu. Ba Ousmane Sonko di la tontu, nga naan bëy wi. Yow génn ci li nga ne, bul ma yëngal waaye sa mbaxane.
Farba Ngom dafay mujj des ci kaso bi ba tey. Dañ ko libéré woon, mais mujj nañ ko téewaat ci kaso bi, dafay des ci li ñu wax, ay avocat wax ko. Tahirou Sarr la ñu bàyyi pour mu ñibbi. Ñun ñëpp xam nañu ni guddalub jël la rek, guddalub jël kese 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 la. Ñun ñëpp xam nañu loolu, mais nañu leen bàyyi ñu ñibbi. Waaw, parce que du gis nga mënuñoo fexe fexe ba reddition du compte bi nga xamee ni moom la Diomaye Faye ak nguuram diggoon askan wi, échec guñu ci ba pare, échec nañ ci, échec nañ ci. Leneen luñ ci man di def dañuy guddalub jël rek. Leneen luñ mën a def nag dañuy guddalub jël. Échec nañ ba pare, parce que dafa am loo xamee ni c'est-à-dire que dañu raté occasion bi bu yàgg yàgg yàgg. Kenn xalaatul woon ni dinañu dem ba toll fii ci réew mi te amul lenn loo xamee ni dafay mën a leer ci bëtu nit ñi que ñi ñu joxoñoon ñi ñoo sàccoon xaalisu Sénégal.
Bàyyi bàyyi bi néeg daa xew. Ma ne ko procureur ngay dam yee moog bàyyi juge na ña ngay dam yee de. Nee na ko Farba Ngom ñu ngi koy bàyyi bàyyi si néeg ndiku, ndax njort nan ni liñ koy toppee nekkul Farba ne ci dëgg. Kon ña ngay bàyyi bàyyi Farba bàyyi néeg ndiku. Ma ne ko Arona Diop ma dugg ma ruuroon tooru bàyyi Mor Fall ba, moom it nan ko bàyyi bàyyi néeg. Man sàcc ci réew mi, sàcc kat yi bëy yeeg kanaara yeeg ginaar yi, nañ leen bàyyi bàyyi néeg ndiku bokk. Ñoom it ñu dallu tuuti, xaw a féex sax. Ah, ay kasob milliardaire. Non, Yàlla ñu Yàlla musal ci 100 francs der. Moo tax lu waay di ñaan te boole woo ci xaalis, yaa ngi ci erreur. Lu waay di ñaan te boole woo ci xaalis ak daraja, yaa ngi ci erreur. Jëral ma Farba Ngom lim ni tuŋaañ lépp. Man waxuma Baye Tahirou, waaye Baye Farba lim ni tuŋaañ lépp, maanaam lépp procureur nee na ak li Baye Farba tuŋaañ ak li Baye Farba récolté, li mu def ci poche beeg li mu denc ak li mu gas suul mel ni kaña. Maanaam Baye procureur, Baye juge ak Baye procureur nee na ñoom ñi ngi sikki sàkk daal, daa mel ni Farba nekk ci dëgg jëlu.
Assemblée bi après nga ñëw doo ko wax ak ñun, parce que lépp loo xam ne yoon may na leen ko, ñoo ngi gis. Am na yoo xam ne nag assemblée mi ngi koy def, ñun ànduñ ci, waaye lépp loo xam ne yoon may na leen ko, yéen opposition bi yéen a ngi koy doxal. Te yow xam nga ne yow bu doon lii, bu doon temps Macky Sall la, Macky Sall am 130 députés, Yow doo tala wax ba naan nañ ko tas ak buñ ko tas. Boo fa duggee danañ la def lu métti. Ñun xam nga leen, kuréel rek lañ la daan bàyyeeg. Tey nga ñëw am afiya, boo demee assemblée kenn du la, da ngay wax ba pare daaneel. Yenn saa yi sax gars yi tàccu la. Lii nag métti nañu trop, parce que buñ sañoon dañuy am opposition bu taxaw, parce que opposition bu ñu amee ay borom xam-xam ci opposition bi, day dimbale sax gouvernement te day neexal réew mi. Dañuy xam ne lépp lu ñuy wax dañ koy teg ci xam-xam mu tegu. Waaye genre Anta gii, non, ñun nag neexu ba neexut, mais dañoo yaradal opposition de. Lii kenn xamut lii lan la nag. Seeni débat so nañ dàq diw, nañ lii, nañ tas lii. Non, ñëw leen ci débat d'idées. Ñun lu lañ soxla, ñun askan wi. Te mi ngi sàkku nag ñu tas assemblée, mais buñ ko tasoon moom du ko profiter, parce que moom du nekkaat député, parce que ñi ko jëloon teg ko position bañ ko tegoon doo duñ ko fa tegaat, parce que Anta amul dayo bi, amul xam-xam bi. Erreur la. Te kan lay profiter loolu ku dul le président de Pastef, Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique? Kooku rek lay profiter konoon, parce que konoon dañuy défilé ñuy doonaat, parce que 130 yi dañ koy yóbbu 150 jëm kaw.
Delluwul ki jëla ngi nii, ka jëla nga ne la toog maa yib négas ndiku moom Baye Farba. Le juge pense que daal vraiment le voleur a raison. Xam nga ni ça, c'est pas raisonnable. Le juge croit que le voleur a raison. Loolu nag doy na waar nag. Le juge croit que le voleur a raison. Ah, dafa gi ci si le juge croit que le voleur a raison. Vraiment, je ne savais pas. Les voleurs de moutons, comment ferons-nous? Ma ne nous les voleurs de moutons. Sénégal, voleur de mouton, 150 ans de prison wala 20 ans de prison wala 3 ans. Voleur de milliards, 6 mois porté malade, après libéré sans condition.
Ñaata nit lañ fi téye? Ay Mansour Faye ak Pape Malick, ñoom ñëpp bàyyi nañu leen. Loolu échec mënu koo passé. Kon kay lan la ñuy dox di gën di naan dañuy téye pour jéem a guddali jël? Nan leen bàyyi ñu ñibbi, parce que échec nañu ba pare. Reddition du compte bi échec na. Nguurug Jomaay mënut a fexe fexe ba ratifié ko ci 5 ans yi, mënul nekk. Nan may nit ñi jàmm, loolu moom mooy dëgg.